واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. يا الله بالمصطفى سنديد يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سنديد يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سنديد يا الله.
Ci bàyyi ko ci sëriñ bi ne kilifa yi dëkk bi dañ ko war a yëg. Sëñ Abdou Karim bi loolu dara du ko ca jiitu. Ñu ànd ñëw fii nga dalale woon nit ñi, sant ca lool, soññee ca lool, waaye daal di cay jàppit bu baax nag, ndax ni jamono ji bindoo nga xam ne looy def rek am na lu cay ànd daloo di waat ca saasa. Loola mel na daa nekk faatihul xayr, mel ko sax da koo nekk. Buñ cee daal di ubbi bu baax liggéey boobu am Basiru Sëñ Abdou Khadir bi yor comité d'organisation magal bi, jël loolu dugal ko ci biir yëngatu màggal bi, ba mu mel ne doon na ca xorom lool, ndax lu ñu defal Sëñ Tuubaa alxuraan fese ca noonu. Am ñu jóge ba Burkina Faso, am ñu jóge ba Mauritanie, ñëw bokk si ca, muy lu am solo. Ñu jàllee nag yëfi mbooloo ak tasaaroo bi sëñ biir nekk sow daara jeeg man mii ma xawoon a téye tax boobu ba léegi jotuñ ci woon daje ba ñëwaat, waaye bi yëngatu yi ma ne tàmbaliwaat, ñu ne kon nañ jël si ci yow jotal la cant, gën a bàyyi suñu jëriñ wax la dayab yëf yi fam àgg. Sëñ maam dam ne nga xam ne mooy communication bi. Waaye lépp daal bu sottee ak cant ak ñaan wér ak yàgg, ndax loolu moom njariñal yoon wee, njariñal diine jee. Sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wahab lana makaarima al axlaaqi maa taxaabun bila shiqaaq. Sëñ Abdul Karim, ñu ngi lay ziar bu baax Mbàkke, di am mbégte ci fekk la ci jataay bu tedd bi ñu toog. Ñu jóg ngir liggéey boo xam ni dañ ci am ndigalal Seex Muhammadul Muntaxa ak sa bopp yëpp nag, sëñ Xabbaan mi nga xam ne moo jiite njàng mi. Waaye ñu ñëw tey ànd nag ak comité, ñenn ci waa comité bi doon organiser lajnatul ishraaf wa tanzim, Sëriñ Xaadi Jaxate nga xam ne odu la ci tansixiya bi, coordination bi kenn jiituwu ko ci. Ñaareel ba it moo yoroon lépp loo xam ni moo jëm ci wàllu mbind mi ak lu jëm ci lajnatu taxkiim muy àtte, mu rafetal ko lool nag Mbàkke, ndax jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul al alamiya dimension internationale ren ñaari réew yu bokk ci bitti participé nañ ci, ni mu ko waxee léegi biir bitim réew. Ki ko gàñee di waa Touba di soxna Nafisatu Buso, ndax jaayisa bi dafa amoon ñetti pàcc. Pàcc ñu mokkal alxuraan def science islamique man ko firi, ak ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan waaye mënuñu ko firi, ak ñi nga xam ne dañuy door a jóg di ndaw ñi jàng lu tàmbalee suratul ahqaaf ba naas bi 10 isib. Noonu lañ ko tëralee woon. Ànd it ki nga xam ne mooy sëñ Fallou Seck, nga xam ne huwal munasiqul am, moo yore, mooy coordinateur général bi, ak sëñ Maam Dame Niang mi nga xam ni moo yore woon lépp lu jëm ci communication. Biñ ko defee noonu nag, ndax sëñ Fallou mi di kilifa di ku yàlla baaxal, ni nga ko waxee sëñ Abdou Salaam ni mu demee woon ak sëñ Mouhamadou Fadal, waaye jamono bii ñuy wax mooy ki nga xam ni mooy mudiru diraasaat ci jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba bii nga xam ne jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba ak Cheikh Ahmad al Khadim bii nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko def, secteur ba yore wàllu njàngum xam-xam moom mooy directeur bi. Loolu it tawfeex la ci ñun. Biñ defee noonu nag, yàlla dogal ni ko sëñ Xaadir waxee, biñ ko yëkkatee ñu ngi ko tegoon ci rek li sëriñ bi ñaanoon ni dafa ñaan dundam gépp doon sponsorisé alxuraan. Wajaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat. Moom nag lu mu ñaan lu ne ñëpp xam nañu luy am la, Ñun nag la ñu ca tàbbal mooy bëgg a bokk ci ñamuy amee ci ñoom ñu barkeeloo ko. Li mel ni suñ borom li wax ci alxuraan ni inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun, maa wàcc alxuraan te maa koy sàmm. Kon xëy na ñiy jàng alxuraan am nañ tawfeex yàlla boole leen ci loola, waaye bokk ñëwuñu woon ngir ni dañuy sos leen lu dul lan barkeeloo ñi sëriñ bi dimbale ñu bokk ci dëggug loolu mu ñaan. Moo waraloon ñu yëkkati jaay sa boobu. Ren joxe nañ ci lu mat 28 millions nga xam ni séddale nañ ko, te ba ñuy jokkat budget ba dañoo waxoon ni 21 millions la, waaye am nañ 49 millions. Loolu nag bu dëggoo te jaare ci sa jëmm ak ñu mel ni yow, moo waraloon ñu ne buñ ca génnee li tax ñu mën a def loolu, liggéeyu Sëriñ Touba boobu ñu yëkkati woon, ndam lañ ci am lépp di Sëriñ Touba, waa kër Sëriñ Touba ak taalibe ak dong yi nga xam ne ñëpp dugaloon nañ seen loxo ku ci ne, ndax ñetti anam lañ ko defoon. Dañ ni woon képp koo xam ne yëkkati nga lu mat 300 000 def ko ci, loola day tolloo ko saar, ñu wax ne yaa jaayante saar sàngam. Bu ko ëppee ñu def ko ay saar yu bari. Bu dee loo xam ne matul loola, la ca des ñu dugal ko ci addiya. Mooy ñaari anam rek la amoon, jaayante wala addiya. Yow nag Mbàkke, bi ñu fi ñëwee yëgal la ko, ndax sab liggéeya nga war koo yënga jiitu ci. Bi ñëwee da nga ñëw yëkkati 100 000 jox ñu ko, mu tolloog suratul Furqaan ci ñaareelu kamil ba. Moo waral ñu ngi nii, moo waraloon ñu def ko njukkal ngir xamal na ni suratul Furqaan ak 40 000 addiye moom nga ñuy joxoon, defal nañ la ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Comité ba ñëg ànd ak ñëpp di la sant, di la gërëm te di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Ak cant rek ak gërëm ak li nga xam ne moom lañ taxawaloon Sëriñ Tuubaa, adduna yi dégg ko, xamuñu woon nu muy demee, waaye ñu waxoon ni leen bañ ñu journaliste laaj ñi fu ngeen di jëlee xaalis bi, mën ne leen Sëriñ Tuubaa koy financé, ndax xazainu rabbi futtihat li wa zahzahat li gayril adha dunya wa uxra wa barsax, te booba benn dërëm nekkagu fi. Man leen waaye koo xam ne nee na yàlla ubbil na ko magasin yiw yi, xaalis a ci gën a néew. Loola nag dëggu na keroog bi nga ko ku budgétisé 21 millions am financé lu mat 49 millions, loolu defe naa ne amatul kon lu ñuy wax. Moo waraloon ñu ne nañ ñëw tey. Xam naa kon ma bàyyi la ak sëñ Dame mi nga xam ne moo yore woon communication bi. Ñu ngi lay sant, di la ñaanal, di la gërëm, di sant sëñ Xaalim mi nga xam ne nag moo nekk Touba, yore liggéey bi nga xam ne mooy rabita, ànd ko ñëpp, di koo xam ni liggéey bi lépp la ci. Waaw, ndax fu ñu jógee ak bañ ko tàmbalee ba nëgë ni mooy koo xam ne minal bidaaya ila nihaaya mi ngi ci ñun. Gis nga bi ñu bëggee tàmbalewaat deuxième édition bi it moom lañ àndal, ndax mooy bunt bi, ndax lépp li ci jaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nga ñaanal ko nag suñ borom may ko fanu gudd ànd ak yéer, mook sëñ Fàllu mii nga xam ni kazalika di borom xam-xam, waaye di ko modeste nag, ànd ak ñun ci liggéey bi ak mboolem borom xam-xam yi ñu ko àndal, ku mel ni sëñ Moustapha Gaye mi nga xam ne moo topp ci moom ak mboolem kilifa yëpp. Loolu daal moo doon ñëw gi. Ñu ngi lay ñaanal nag yow fan wu gudd ba ànd ak wér. Man nag xam naa la bu baax, ndax sëñ Xaadim nekkoon na ci man ak rakkam sëñ ba nekk Mauritanie, te maanaam daara ja lu ne def nga ko fa ci lu baax, te ba na nga ni bàyyi woo ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yàgg ngaa bëgg alxuraan. Sëñ mat dem si mi nga xam ne doomi sëñ kii la, maag moom moo ñokkoon daara sëñ Saliou, mu doon sama kii, moom ma njëkk a wan sa mbind, daan ma wax kóllëre gu dëgër gu am sama digg yow. Waaw, na nga xam ne wala dem nga woo lool, waaye di ma wax mbaax ak yéeme goo yéeme. Moom ma njëkk a wan sa mbind, ma gis ne maanaam mbindum mii ñu bind ci Afrique de l'Ouest gisuma ko loo ko dàq. Yàlla na yàgg te sax barke Sëñ Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Abdoul Karim, ñu ngi lay siyaare, di ñaan yàlla jotaay bu tedd bii suñu borom yàggal ko lool tam ànd ak wér. Xam naa kàddu yi rafet na rafetaay boo xam ne mënee su see yokk sax lu bari, waaye dañ koy def rek ngir barkeelu ak am mbégte ak yëkkatiku ak tedd nga ci sa jotaay bu tedd bii bi nga xam ne tur yi ñu lay wooye muy makaarimul axlaaq. Loolu mooy li nga xam ne mooy li wér, te moom la suñu borom waajale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Makaarimul axlaaq nag defe naa ne mooy daraja ji gën a kawe ci daraja yi doomu aadama di la ràngoo. Moo la may li nga xamee tey ki gën a suufee ci gis-gis ci nit ak ki ci gën a yëkkatiku, ñëpp maanaam maase di la xeeñtu ak di la tokkamtiku. Ñu itam ñuy ñëw ci loolu rek di siyaare, di sant si ak di lay indil raaya woo xam ne xam naa ne bëri ngay raaya, waaye ci yi lay dàqal lay bokk, muy raaya alquranul karim. Ndax yéen siyaare leen day yokk tiraanga, day yokk yëkkatiku, day fekk ñàkk ak wéradi. Ndax sa waajur wu tedd Seex Mamadou Fadal dañu daje woon ak kilifa gu mag, mu ne ko: lillahi xawmun isa xallu bi manzilatin xalla nada wa allat fil jawwi anwaaru tashtaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'il ardi amtaaru. Sëñ Fallu ne ko: ida laqitahumu aw kunta zairuhum Bi yum niim faaraxat ka dëhër aw zaaru. Tegtale li ma ne siyaare leen day dàq bàkkaar, ndax nee na ko is bi siyaarati talxaa kulla makramatin wa yantafi bil xayil faqr wal aaru. Kon nag ñu ngi ciy barkeelu Mbàkke, di la sant bu baax te xam ne taalibe yi ak jullit yi ak ñi bokk réew mi ñëpp bëgg ci yow, ñëpp di la ñaanal guddi ak bëccëg ngir nga yàgg fi, te xam ne sag yàgg fi seen tawféex la, ndax tawféexi jaam ñëpp nga Mbàkke. Kon nag kàddu yi du mën a gudd, ndax sëñ Xaali mi Jaxate lañ àndal te yaa ñu ko gën a xam fuuf, du jar pare sant la ko, ndax xam nga taxawaayam ci alxuraan, xam taxawaayam ci dëkk bi, xamit fa mu bokk. Ak sëñ Fadilu Sekk mi nga xam ne waajuram wa taalibe la woon ci ku tedd ko Cheikh Mamadou Fadal tey wëllëreem lool, ak sëñ Jili Ñang mi nga xam ne waajuram it umpale woo ko, muy sëriñ Mouhamadou Xëri Ñang, nga xam ne taalibe la woon ci kër gi, di taalibe sëñ Fallu bu wér, di xaritam, di mbokkam, di léppam. Ñun ñi ñu ñàkk solo lañ, waaye suñ Seex Ñang moo xam ne moo doon ab taawam, moo ñu meññ. Ñëw nga fa sax jaale si ko keroog ba nga ñëwee mën nga fa fekk. Waaw, ñu la ci sant bu baax Mbàkke, xam ne nit ku baax nga, sa mbaaxaay dafa daj fépp. Bi may ñëw maa ngi fi fekk ngay waxtaanee njabootu ñu sant si. Man nag Yàlla dama caa boole, ma am ci njukkal loo xam ne bëggoon naa fu ma la gisee wax la ko, sant la ko, ndax tiraanga ji nga xam ne delloo nga ko fa nga jógee woon, muy Daaru Salaam ba mu, ndax man sama waajuru jigéen sëñ Aliou si moo ko jur, moom sëñ Malick Basin. Waaw, gis noo jàppe waa ci yéen ak noo leen di. Waaw, parce que alhamdulilah, alhamdulilah, ñun ñi foofu lañ meññoo. Gis nag liggéey bu rafet ba nga liggéey ca dëkk ba te defaloo ko kenn ku dul Serigne Touba, ak xeeñtu lu baax ak bëgg lu baax rek. Déggit seede yi nga xam ne foo toll yaa ngi koy def ci ñoom, ak xam gi ñu xam fi la suñu borom tollale, xam ne loo tudd ak loo sant moo gën loo ko defut. Kon loolu ñu ngi la ci sant Mbàkke bu baax, di la gërëm, te xam ne liggéey bii nag liggéeyu Serigne Touba la, muy barkeelu ci alxuraan mi nga xam ne Serigne Touba dane woon sama dund lépp damaa bëgg muy yëkkati alxuraan, muy maanaam li ñu naan sponsorisé ko, te dundug Serigne Touba du jeex, fekk jamono ngi fi rek ak dundam di wéy. Moo tax nag Serigne Jili mi sosoon ko daaw ngir bëgg muy luy yëkkati ko, ndax moom itam ak dundam lépp nag ba ma ko xamee ba nag ni ci alxuraan rek lay yëngu. Dafa jàng alxuraan ba mokkal, nekk yor daara di jàngale. Ñun ñii jaar nañ ci ay loxoom. Ñi lay seddal loolu Mbàkke, te la xamal ne la liggéey bi da nga cee def loo xam ne da koo barkeel, yokk ko, dimbali ñu ca, ndax bañ fi ñëwee ba nga xam ne dugal nga ci sa loxo, bañ fa jógee la suñu borom ubbi lépp, comme ni ko suñu Xaadi Jaxate waxee. Kon nag moo waral ñu dellusiwaat di sant si ak di la gërëm ak di la ñaanal suñu borom bàyyi la ci kanam njaboot gi ak kanam taalib yëpp, te boole ko ak wér gu mat sëkk bi jaay nabil Musaa al Karim. Mbàkke, kon kàddu yi lu mu gudd gudd mënta weesu kàddu yi cant rek. Sant nañ la daal bu baax, te ñaan suñu borom ak yéen bi sansal ñëpp sant la ak sa waajuru tedd bu Sëriñ Tuubaa. Jazaakallaahu xayral jazaa. Di nuyu sëñ Fallou Diatar male, ñoo bokk noonu nekk daara sëñ Saliou, muy suñu moroomum ndongom daara di ko baax, ñu koy sant moom itam bu baax a baax, gis nañ taxawaayam sa wet Mbàkke, jërëjëf, jërëjëf.
Woon léegi ne ko lii moom wan du ci doy, da nga ma koy yónnee ma wan ko ñi seqal alxuraan ñëpp. Waaw, ah kay, waaw, liggéey boobu dafa rëy ba nga xam ne alhamdulilah, yàlla na yàgg lool. Matal wala di dëgg la, matal wala di dëgg, waaw. Ndax defi ni sax dafa doy dem fa fekk barab bay àll te nga xam ne que jàmbaar ja fa nekkoon. Man ma ko yëree dama ne lii nag moom day tegtale ne ka fa nekkoon nangul nañ ko. Liggéey bu nangu rek moo man lii. Suñ borom nattoo ko mu dem bàyyi fi ku ko mën a taxawal, waaye ndeke bàyyi na fi ku ko mën a taxawal. Foo wuutu mu mat sëkk. Bari nañu fi nekkoon di jàngale ba jóge fi, bàyyi fi mbooloo ñu nekk ci daara te taxut ñu mën a def lee. Kon loola moom mboolem ku yëngatu ci alxuraan ma ngi la cay sant, ma ngi la cay sant ci kàddoom. Di ñaan jumaa joojee àgg ba barab ba delluwaat fa mu newoon, ay kaang di ca génne di dugg ci jumaa ja di jaamu te nga doon seede sax, incha allahu taala. Parce que la ci yéene gunge loolu soxla lu fa borom alxuraan yi waree dem it jekk nañ ci lépp, incha allahu.
Dégg nga sëñ Jaxate.
Daal di koy tàmbaliwaat. Waaw.
Waaw, sëñ Xaali, jërëjëf. Sëñ bi nee na bëgg na ci seen teewaay. Dafa am.
Baat bi ma bëgg a wax nii ci sëñ bi ba noppi ma nga ne sëñ bi nee na. Foofee mu doon jànge, Sëriñ Faliilu ci boppam moo wut yu ab kaamil jox ko ku ñuy wax Sëriñ Sekk Taqe, doomi sëñ Mat Sekk Taqe, ne ko kaamil bii yutal ma ko Abdou Karim ca Saloum. Mu ngoo ko. Waaw. Waaw. Loolee nag sëñ Fallu defal boppam moom mu ne foofee di jàng, sëñ bi wutu fii ab kaamil yónnee ko ko, jox ko ku ñuy wax sëñ Sekk, mu yut ko ko. Looloo waral sëñ biir waññeet bi ko waat, yeesalaat loola, yeesalaat nekk ga, yeesalaat lépp. Loolu laa ne woon daa leen ko.
Moo tax bi fa soxna may ñëwee di jàng di bind ci kànd bi, ma ne ko mbaa sëñ ba du ko gis.
Fi mu ne daal dara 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 moo la bind moo tàmbalee fee ci ne lay jëm. Moo tàmbalee ci kaw. Aw bind day ñëm ci suuf.
Ku bind ba am ñuy bind moom.
Am loxo yi nag, loxo yi nag moo.
Kay, waaye li nga bind mat na sëkk, bind ba sëñ Lahad seede ko.
Bii kaamil bi 60 ñaata la? Ban année la ban année nga bind?
69.
69.
68 la sëñ Fallu dem, 69, 70.
69.
Waaw.
Ngeen déglu nag suñu Gàlla Jatara moo àggale baatu sëñ bi.
Waaw, di sant rek.
Waaw, sëriñ bi nee na xanaa di sant rek.
Di sant rek Yàlla.
Di sant Yàlla.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Sëriñ Tuubaa.
Di sant Sëriñ Tuubaa.
Di sant Cheikh Mamadou Fadel.
Di sant Cheikh Mouhamadou Fadal.
Di sant gaa yu baax yëpp.
Di sant gaa yu baax yëpp.
Yéen de.
Yéen day.
Li ngeen di dox.
Li ngeen di dox.
Li ngeen dox jëme ko fa.
Fu ngeen dox jëme ko fa.
Ñu ngeen fekk.
Ñu ngeen fekk.
Yéen a ngi leen di dimbali.
Yéen a ngi leen di dimbali.
Kenn deful ci yéen seen liggéey bi dara ba di leen dimbali, te yéen a koy dimbale.
Nee na kenn deful ci seen liggéey bi dara ba leen di dimbali, yéen yéen a koy dimbali.
Ñu ngi ciy bég bu baax.
Ñu ngi ciy bég bu baax.
Yéen ñi ànd fii de.
Yéen ñi ànd fii de.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Mën naa yor.
Mën naa yor.
Liggéey bu day nii.
Liggéey bu doy nii.
Maanaam ngeen ànd ko yor.
Waxuma na ngeen ànd ko yor ko.
Wala ngeen àndandoo yor.
Wax ngeen àndandoo yor ko.
Jàng Alxuraan moom.
Nee na jàng alxuraan moom.
Alxuraan du ma ci doyal.
Nee na alxuraan moom duma ci doyal.
Fi mu ne day.
Fi mu ne day.
Léeg-léeg ay nit jóge Saalum ñëw.
Nee na léeg-léeg ay nit jóge Saalum ñëw fi.
Damay fàtte ni sax war na maa nuyoo kenn.
Damay fàtte ne sax war na maa nuyoo kenn.
Waxtaan wa mën naa caa nekk.
Waxtaan wa mën naa caa nekk.
Ba naaj lépp naaje.
Ba lépp naaje.
Du ma yëg ni sax fi mu ne naaj na.
Duma yëg ne sax fi mu ne naaj na.
Moo tax.
Moo tax.
Am na fii sama téere boo xam ne dañ ko jël ba léegi xawma ko jël.
Nee na am na sama téere boo xam ne fii dañ koo jël ba léegi xawma ko jël.
Sama kaamil bi ma bind la woon bi am Moustapha Ndiaye.
Nee na kaamil bu
Ci waa kër Sëñ Daaru Asan Njaay.
Kaamil bu bind la woon Moustapha Ndiaye ci waa kër Sëñ Daaru Asan Ndiaye.
Million laa ko fay.
Nee na million laa ko ci fay.
Ak 20 junni.
Ak 20 junni.
Boobaa dem. Boobaa dem.
Waaw, fii lañ ko jëlee sama
Ah, kooku da tooñ na.
Moustapha Ndiaye bind na fa mbind moo xam ne.
Nee na Moustapha Ndiaye bind na kaamil bind moo xam ne.
Mbind mu dijj mu rafet.
Mbind mu dijj la ko bind mu rafet.
Téere
Téere bi jëmb si ba fa amoon daal.
Mbind moo benn la.
Mbind moomu benn la.
Tam gën a dijj nag.
Tam gën a dijj nag.
Tam gën a dijj
Tam gën a dijj. Sëñ jëmb.
Sëñ Abdu Lahat bi ma wooyee benn.
Nee na Sëñ Abdu Lahat bi ma wooyee benn bis. Ma wooyee benn bis. Ma dem fa.
Moodu Maamun Ñaŋ mi nelaw ndeysaan.
Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ mi nelaw ndeysaan.
Moo fa nekkoon.
Moo fa nekkoon.
Ak ñeneen ñaar sax ñoo fa bokkoon, ñooñu fàtte naa leen.
Ak ñeneen ñaar ñoo bokkoon nag, ñooñu ma fàtte naa leen.
Waaye moom demee ci benn néeg bu jàkkaarloog néeg bi sëñ bi nekk.
Waaye biñ demee ci benn néeg bu jàkkaarloog néeg bi sëñ bi nekk di xewlu.
Man woo gi ma sëñ bi woo.
Man woo gi ma sëñ bi woo.
Dama caa bëgg ba mënuma xewlu.
Dama cee bëgg mënuma xewlu.
Ma jóg.
Ma jóg.
Moodu Maamun Ñaŋ mi ma ne yow kay gannaaw ne añoo demal nga wuti sa baay ba xam lu mu lay doy.
Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ moo ne ma ginnaaw añoo jógal dem sa baay ba xam lu mu lay doyee yow ginnaaw. Nee na sëñ baa ngi ci néeg bu def naa ci la wàcc, néeg boobu penku. Ma ñëw. Nee na may defee fi taalibe bi. Nee na kooku Sëñ Abdu daan na ma ko wax. Mu ne ma ñëwal. Ma dem. Ne fekk mi ngi toog toog bi. Soto yi moo sës ci bunt bi nii. Ma ñëw toog. Mu ne ma li ma lay doy dama bëgg nga bindal ma kaamilu alxuraan. Mbind mu dijj mu rafet moom laa bëgg. Mu ne ko noo ko bëggee rek. Ma ne boo demee nanga ko def mbind mu dijj te rafet. Dal may ñaanal.
Bu ma jógee bay dem bay toll ci bunt bi.
Bu mu jógee bay dem bay toll ci bunt bi, bay waaj génn néeg bi, mu ne ma Sëñ Abdu kay. Ma ñëw.
Mu ne ma boo demee na nga fexe ba mu doy waar.
Mu ne ma boo demee da nga fexe ba mu doy waar de.
Lu mu doy waar rek da nga doy noonu waar.
Bu mu doy waar rek da nga doy noonu waar. Nee na loolu la ma Sëñ Blaat wax.
Téere boobu fii laa ko tàmbalee kër Sëñ Fallu.
Nee na téere bi ci kër Sëñ Fallu bi fii laa ko tàmbalee.
Waaye téere bi sax mujjul yegg nag.
Waaye téere ba sax mujjul yegg nag.
Xam nga léeg-léeg moom bu ñuy xóot suñ gis-gis dañ koy xóotal.
Nee na léeg-léeg suñ gis-gis dañ koy xóotal.
Ndax damaa ñëw def ñaari tàmbali bu ma ñëwee.
Ndax damaa ñëw def ñaari tàmbali bu ma ñëwee.
Dem di ko ko wan ngir xam mu seet xalima bu ko ci gënal.
Nee na dem di ko woon ngir mu seet xalima bu ko ci gënal.
Mu ne ko fii bi mu ñëwee fii.
Bi mu ñëwee fii.
Mu xool ko ne waaye si sa mbind mi doy na waar.
Mu ne xool ko ne si mbind mi doy na waar de.
Doy waar googu mu tudd nag.
Doy waar googu mu tudd nag.
Gannaaw moom laa doon wut.
Gannaaw moom laa doon wut.
Ma far ko jël yëpp mu dugal rek.
Def ko def yëpp mu rek maasal.
Ne gannaaw doy waar gi daal sëñ bi xas na ko wax.
Waaw, doy waar gi sëñ bi xas na ko wax.
Naa dem topp too ji yeneen kii rek. Nga xam ne téere bi ndey sax naa bu yàgg.
Waaw.
Waaye dafa
Téere boobu mu sàcc rek.
Kàddu yi àgg na, dafa soriwut ak demam nag.
Nee na yëf yi dafa soriwut ak demam.
Loolu la ma wax, na nga fexe ba mu doy waar.
Da nga fexe ba mu doy waar.
Mu doy waar rek da nga doy noonu waar.
Mu doyee waar da nga doyee noonu waar. Moom la ma sëñ Blaat wax.
Jërëjëf, léegi nag li ngeen dox.
Nee na léegi li ngeen dox.
Nee na bi ngeen ñëwee 500 000 laa leen joxoon.
Nee na ndax bi nga ñëwee 500 000 laa leen joxoon.
Tey nag 1 million laa leen di jox.
Tey nag 1 million laa leen di jox.
Ngeen fexe ba Yàlla dimbali ba saa bi ngeen ñëwee rek.
Ngeen fexe ba Yàlla dimbali ba saa bi ngeen ñëwee rek.
Luñ defoon rek ñu yokk.
Luñ defoon rek ñu yokk.
Dégg nga?
Nee na loolu mooy
Ku la waaye damay wax waaye ku la gën kenn xamu ko. Damay wax.
Jëfal nañ ñu sant.
Xaadim Ndaw. Xaadim Ndaw.
Waaw.
Jàppewaat nañ ko Faatihul Xayri rek.
Waaw.
Incha Allah nañ noonu lay demee waat.
Taxawee na ñetti saar yi nga xam ni mooy suratul Baqara, Ali Imran, Nisaa yi ak addiyee 20 000. Nga ne ñaari wet yëpp ñu ciy duggee nga ko ci. Yàlla na sa mbir gën a taxaw ci barke Sëriñ Fallu. Daal moom yéeme na daal. Waaw, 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 rek moom day moom kii man la. Jërëjëf.
Waaw, man kon la ma ciy Jël ci waxtu yu bari. Dama bëgg a def ne sëñ bi sëy.
Waaw.
Loolee nga ko waxoon daañu fi dellusiwaat mu wuteeg bii. Nañ dem defaat ko lépp gën a sant ñu dellusiwaat fekk la fi te kenn bañ a manqué, ñëpp wér. Waaw waaw. Waaw, amiin amiin. Waaw waaw. Ñu ko defee yii yëpp ñu daqal ñu ko rek ñu gën a delluwaat ci liggéey sëriñ.
Dox rek day gën a baax.
Allahumma amiin.
Alhamdulillahi rabbil Alhamdulillahi rabbil
Amiin. Amiin amiin amiin.
Amiin ya rabbal amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal.
Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla.
Amiin.
Yàlla Yàlla faj seen aajo.
Amiin amiin.
Yàlla Yàlla dolli faj seen aajo.
Amiin amiin.
Dolli leen a sàmm.
Amiin amiin.
Ngeen bëgg a yegg, Yàlla leen ko Yàlla yegg.
Amiin ya rabbal amiin ya rabbal amiin.
Amiin Amiin. Loolu fi yàgg ñu leen fekk ci jàmm. Jërëjëf sant.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.